Bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafile guddik tey gi di guddik fukkeel gi ak juróom-ñett ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli 10 rakan, rakan bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng sabbi hisma ba saar wi jeex benn yoon, jàng qul yaa ayyuhal kaafiroona ba saar wi jeex benn yoon, jàng qul huwallahu ahad ba saar wi jeex benn yoon. Ku def loolu mel na ne ku moomoon àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla, te mooy dépensé ko ci yoonu Yàlla. Taxarafu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Mel na ne it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaane koo julli. Mel na ne it ku jàng alxuraan jëpp 100 yoon, xaj Màkka 100 yoon, umra 100 yoon. Te it des na ko ci bindal tuyaaba joo xam ne Yàlla rekk mooy xam nu mu toll. Te balaa génn àdduna dana gis këram ca àjjana. Te bu bis penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba ba muy tàbbi àjjana. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko, te def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëggul, barkeb Seexul Xadiim.